Daw leen gaaw, ndax ku yéex ñàkk. Siobati quincaillerie en ligne bu mag bi ñëwati na. Lépp lu jëm ci wàllu sanitaire, moo xam siège anglaise la ak ay yëfam, am nañu ko. Revêtement sol et mur, biir ak biti bu taaru lool. Électricité bi itam mi ngi en place, façon lumière boo bëgg am nañu ko. Waaye fàttewuñu benn yoon plomberie, ay tuyaux ak robinet yu mucc ay, façon peinture boo bëgg am nañu ko. Képp ku ñu bëgg contacter, mën ngaa jaar ci suñu site e-commerce bii. Da ngay def www.siobati.com wala nga wooñu ci 78 457 96 92 wala 77 103 65 65. Siobati, votre quincaillerie de référence.
Jërëjëf mbokk yi ñu suivre luttetv.com, ñu ngi leen di bëggee fu ngeen mën nekk, di leen siyaar. Tey nag ñu ngi fi jàkkaar, ñu ngi fi Pro Auto, jàkkaarloog PABC Events, di gis ko gis ci làmb ji mu defoon benn stand by, ñëwaat na nag. Borom salaamaaleykum, maa ngi lay bëgg di la siyaar.
Ah, maa lay nuyu Khadim Cheikh Anta, di nuyu Lamine, di nuyu waa Lutte TV yëpp, di nuyu waa Sénégal, di sant Yàlla bu baax. Voilà, di nuyu waa Pro Auto bi ñu nekk, ñoom Moussa Medoune Go ak gaa yëpp, di ziar sama gaa yëpp, ñoom laay Pythagore yaaram, di bëggee ñëpp, waaw, di bëgg nuyu waa Sénégal yëpp.
Mais nga xam nga gars yi laa namoon, nga raar, gëj ñi gëj la gis, lan moo waroon stand by bi?
Waaw, mais xam nga rek, lamb jarul yàkkamti. Te ay jeunes lañ, nous avons peut-être 50 ans à vivre, donc lépp luñ ciy def rek mun nañ si dem ak xel quoi. Jarul comme ni ñuy wax rek, ndox bi yokku mar benn góox doy na si. Donc moo tax ñuy def nànk daal, waaw, nànk-nànk rek.
Ndànk ndànk da mooy jàpp golo ci ñaay.
Waaw, xool ba mu leer rek nga dem comme Lac de Guiers.
Ok, léegi lan moo waral nga woo ñu fii nii?
Waaw, xanaa taxawal benn combat espoir diggante Gine bu Yoff ak Caatu Daouda Fall. Moo waral tey daje bi.
Gine bu Yoff mel bu Yoff.
Waaw, Gine bu Yoff.
Caatu Daouda Fall, doomu Daouda Fall.
Doomu Daouda Fall, waaw.
Mais kan moo la xelal loolu?
Waaw, mais ay amateur lañ, xam nañ làmb tuuti. Donc combat la boo xamante ne ñu bëri bëggoon nañ ko, te combat la boo xamante ne jàppee ma ko combat bu ndaw, combat bu mag la incha Allah, te lépp lu si war dinañ ko si def. Day marqué 10 ans u PABC si làmb.
Mais pas PABC Events dañ ko doon gis ci ay journée, mu doon tëgg ay événements yi, ay grand combat. Léegi pourquoi mu wàcc ba ci espoir yi?
Mais PABC da nga fàtte Diène Kaïré ak Koña xanaa bi ñu leen di tëgg, kenn xalaatul woon ni événement lay doon.
Gora Sock, Tyson, Tyson ngir ne.
Waaw, si la.
Franc ci la bëri premier combat.
Premier combat si la ko bëre. Donc gis nga ñu si ñoom Franc génnee, tey ñu doon ay champion yu ñëpp di coow. Booy noonu la ñuy doonee ay champion. Caatu Daouda Fall, Gine leen xool fii si kanam, fii 5 ans fu ñu toll.
Te ñaari mbër yu mobilisé lañ. Caatu Daouda Fall dernier combat dafa mobilisé stade ba mu fees dell. Gine bu Yoff tamit mook Bulldozer noonu.
Mais dañuy mobiliser, moo tax ma ne la du combat bu ndaw, combat espoir bu baax la, te incha Allah naa si def lu mu musul def si làmb, si wàllu communication, wàllu événementiel. Day marqué sama 10 ans si làmb. Waaw, donc lu rëy lay doon incha Allah.
Kon feet nga ko bëgg a def, daa ci profité defaale sa feetaale sa 10 ans.
Mais noonu lay demee, léppay ñëw.
Léegi à part affiche boobu, ban affiche la Prince bëgg a tëggaat ak combat bi nga xamante ne taxawal na ko, ban mois la bëgg a nekk?
Bon, ñu ngi si yeneen combat, du ñu wax fi ñu jëm nag, parce que comme on dit rek, ku ñu xam foo jëm doo egg. Tey mun naa ne que combat la que Laye Pythagore sax lañu ci waroon taxawal. Parce que waaw, loolu lañ njëkkoon nas, mais lii la Yàlla dogalagum. Ëbbali dañuy taxawal adversaire lañ koy utal. Ibou Ndiaye ñox Diofior ñu ngi koy utal adversaire nii, te pourquoi pas Modou Lo, Lac de Guiers.
Léegi Ibou Ndiaye Obali da nga ko bëgg a dugal ci journée bi wala?
Non, mun na doon journée boppam, ça dépend si adversaire bu muy am, parce que Jordan lañ doon ut, xool ne seet nañ Jordan, seet nañ Sococim, mais antoogul. Ñu ngi xool yeneen combat.
Nañ ko stand by.
Carrière ak carrière bu Bawol ak ñëpp làmb neen fu bëri. Mais Obali neexu la utal adversaire.
Mais Obali, yan adversaire la leen proposé wala yow yan adversaire la Obali proposé ni la dama seeti ñi?
Obali neex naa tëgg, nee na ku ñëw baax na, ku ñëw baax na.
Mbëru mbapat la, loolu mooy problème.
Mais mbëru mbapat, Franc mbëru mbapat la.
Gora Sock fëru
Combat bu neex la.
Mbëru mbapat la.
Moom Obali Malam Ñaani combat la.
Mais pourquoi pas? Loolu
Su ma paree kay woo Malam Ñaani léegi nii.
Man ko lu mën a nekk la.
Su ma paree ma woo ko.
Soo ko woowee tey suba ñu jox ko avance.
Xaaral, su ma paree woo ko, loolu kay taxaw na.
Waaw, mais Lac de Guiers ak Modou Lo.
Waaw, dégg naa ñu ne ci for naa ci wéy ba ñu ne bëgg nga lool.
Waaw, Lac de Guiers ak Modou Lo combat la.
Non, combat la wala bëgg nga ko?
Non, bëgg naa ko.
Troisième confrontation nga bëgg.
Loolu laa bëgg. Modou Lo du fi toog tam di xaar ba mois de juillet pour bëre.
Ah, amoon na combat moom Ama Baldé de.
Am nañ yaakaar dans quelques jours mu dugal guérison. Su ko dugalee ba pare du toog di xaar. Mu Lac de Guiers, Lac de Guiers nañ ko jox chance am, daa war a bëre combat royal.
Bëre woon na ko, xanaa bëriwaat kay.
Voilà, waa Kolda nag war ko boot, rogganti ko ñëw, waa Sédhiou, waa Casamance, comprendre nga. Noonu la ñu war a bootee. Ñun ay doomu Casamance lañ, nañ ñu boot comme ni ñu bootee, comprendre nga, nu olof yi bootee seen mbër yi. Waaw, nañ ñu boot ñu nit. Di wax Mame Boye Diao fii, mbër boo fi gis dafa am parrain. Balla Gaye dafa am Aziz Ndiaye, kenn du ko yeb si làmb. Modou Lo dafa am Biram Ñing ak ñeneen, ñoom góor gi si Dieng, Youssou Ndoye, ñu boot ko roganti ko ba du ragal dara. Lac de Guiers nag daa amul bàjjen. Mame Boye daa amul bàjjen.
Am na Mame Boye Diao.
Waaw, mais Mame Boye Diao moo war a taxaw.
Ak Massata?
Mame Boye Diao moo war a taxaw taxawaay boobu, taxawaayu parrain.
Ak Massata Ndiaye.
Mu nekk nii mbër yi ñooy tëgg seen bopp. Na ma jàppale ma tëgg combat bi. Na ma jàppale ma tëgg combat bi.
Na la jàppale la, yow lan nga tuddee jàppale mu?
Mu taxaw.
Waaw.
Mu taxawu Lac de Guiers ni Aziz Ndiaye taxawoo Balla Gaye rek. Su ko defee rek mu yomb. Parce que
Maanaam da nga bëgg soo tëggee Lac de Guiers dafa am mobilisation booy xaar ci moom pour moom mu taxawee côté boobu, wala da nga bëgg mu sponsoriser la, wala dama bëgg nga xam, nga wax ñu exact yow lan nga bëgg, lan ngay xaar ci Mame Boye Diao pour nga décrocher combat Lac de Guiers numéro 2 ak Modou Lo.
Xam nga tey gars yi soo waxee mu jàppale ma ma tëgg, dañuy foone xaalis bu mu lay jox la. Déedéet, du 100 franc bi mu may jox, mais moom Mame Boye xam na nan la may Jàppale ba ma tëgg Lac de Guiers.
jàppale.
Te loolu dañ see waxoon le 21 juillet 2018, mu toog soxnaam toog ñu wax. Donc bu ñu fàtte loolu, te Kolda dañoo toog mbooloo daje plus de 10 000 personnes, ñu sas ko ne ko boot ko roganti ko. Làmb nag dafa bindoo neen, soo ñëwee sa nit ku ne dina dem, nu ñu mën pour xaajale leen dinañ ko def. Man daw ma si kenn, yàlla laa yaakaar, yàlla laa yaakaar. Tey ñu ngi may dégg ak góor di nga gis ñu bëri daw, mais foofu dañuy, foofu nag mooy doon seen problème, parce que foofu relation frère la. Waaw, relation bu inconditionnelle la, dañoo juddandoo, yarandoo, màggandoo. Lu ma ne mi ngi ci, lu mu ne maa ngi ci. Maam booy tam noonu la demee woon ba benn moment mu am benn écart, te lu koy waral nitu làmb la. Benn bàyyi yooyu.
Yàqu bi.
Maam booy nag xam ne ñun ñooy ànd ñibbi Kolda.
Ñu ne ànd ñibbi Kolda. Mais affiche bi nga xamante ne intéressé na la, est-ce que Prince am na capacité wu tëgg ko affiche boobu noonu, combat royal, combat bi budget bi mën na dem ba 300 millions, est-ce que am nga capacité taxawal boobu combat tëgg ko?
Ma lay wax benn affaire, dama dugg si làmb nekk xale bu ndaw, jóge université, 6 mois laa def si làmb. Soo nee Gaston ne Aziz Ndiaye, Prince ngay wax, ñu naan léegi la guerre des trois grands, ñuy bëgg mbër ma bëgg ko jël ko. Amul animosité, am respect si ñoom, doon seen doom, doon seen xarit, terewul li may liggéey ma koy liggéey. Dama doon tëgg làmb ba mu jeex, doo ma gis sax si biir làmb ji. Pour tëgg Modou Lo, billaahi wallaahi, tëgg Caatu Daouda Fall ak gin bu Yoff moo gën a yomb si man tëgg Modou Lo ak Balla Gaye. Billaahi wallaahi tallaahi laa la wax. Lamine, làmb maîtriser nañ ko. Su ma neexoon chaque saison ma tëgg 5 wala 7, 8 journée. Man maa xool di doxalee nii, mais làmb xam ne ko mun nañ ko tëgg te duñ ci sax sonn, duñ ci daj benn coono.
Mais capacité bi moo ngi fi, moyen ñu ngi fi, lépp ngi fi.
Capacité bi mu ngi fi.
Waxal jox ko micro.
Lu bëri damay def ba pare rek ñu topp si def. Bu may xalaat ay pay-per-view di ko wax, di xalaat, comprendre nga, ay tournoi espoir yi kenn xalaatu ko, site internet pareil, dama lay wax, mais dañuy root fii, mais garaawul, ñun loolu lañ jàng, marketing, développement personnel, communication, loolu laa jàng ak droit. Donc lu ma siy def xam naa ko. Pour def étude de projet, def montage, yooyu du dara si man.
Waaw, xam nga parfois étude et projet yooyu nga wax, def nga marketing, communication, mais est-ce que loolu kese doy na pour décrocher yenn affiche yi? Parce que tamit yaakaar naa ne tey jii même boo ko jàngee tamit, gis nañ promoteurs yi jàng nañ ko, même buñ ko ñoom buñ ko jàngul, ci seen staff am na ñoo xamante ne maîtriser nañ li nga xamante ne yow tey jàng ko. Mais est-ce que loolu moom loolu kese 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 mooy taxawal affiche bi nga xamante ne bëgg nga ko? Dafa mel affiche bi da nga ko bëgg, mais dayoo affiche bi xamoo nu mu toll.
Pratique, xam nga damaa pratiquer, nekkul damay théorie rek, jot naa pratiquer ak moyens yu maigre quoi. Bi may tëgg Siteu ak Pape Mor Lo, di boole, waaw, di boole Moussa Dioum, Ama Neex, Diène Kaïré, Malaw ak Koña ak kii, dañ ñëwoon mënu ko.
Malaw Seras.
Période boobu ñu bëri xamuñu woon cachet bu ma fayoon bëri, cachet yi cher laa leen fayoon.
Bàyyi ma ñoon booy.
Ñooñu ay 15 millions, 16 millions lañ fayee ko woon. Sa boobu sa 2013, 2014, ay combat yi bu si nekk da doon dépasse 50 millions. Donc xam nañ ni ñuy tëggee combat bu mag, même si dinañ si am quelques difficultés, mënul ñàkk. Mais ay meeg lu ndaw la. Mbër yi dañu gis seen bopp si combat yooyu, da leen déclencher si côté yëpp, si seen développement personnel. Ñu am si yokkute, am si comprendre nga, am si visa tukki. Comprendre nga, mu doon loo xam ne lu leen di topp la peut-être fii ak 20 ans. Xam na nu ñuy defaree comme nu ma koy waxee, suma xarit la, nekkul dama koy political. Go Faye dafa defar ay nit yu bëri si lu muy si te lii la jàng économie. Comprendre nga, da si defar ay nit yu bëri, waxuma la si côté liggéey bi rek, mais en dehors. Defar ay nit ba ñu doon ay kilifa. Waaw.
Ok, léegi Lac de Guiers, boo ko bëggee tëgg, ci ban cachet nga ko bëgg a tëggee? Su ñëwoon tey laaj la benn 80 millions, 70 millions ci combat ak Modou Lo, ban cachet
Xam nga tey kii gis nga fii mettiwul, fii mbëri yëpp xam nañ ku si nekk xam nga Li ngay jar, te ku si nekk xam na fu làmb toll, du metti.
ngay jar.
Man gëm naa ni suñ demoon ba toll si du metti, muy si côté Lac de Guiers, muy si côté Modou Lo.
Di nga def démarche yi, est-ce que?
Dinaa def démarche yi, incha Allah.
Boo jógee fii.
Su ma waxee dëgg rek, moom Lac de Guiers bu Fils de Balla bëree si guddi gi, woo naa ko laaj ko numéro am. Parce que je vois venir, damay gis ay affaire si làmb lañ nekk, dañuy xam boobu am naa écho ko combat Ama Baldé mi ngi waaj taxaw. Jéem naa ko jot, envoyé naa ko sax texte. Donc dina gis ni que man la peut-être suñ si tolloo, som père Basirou Babou dina ma si jàppale.
Aywa, kontaan ci.
Ak Matar Yaay, comprendre dinañ voilà.
Sant na la, gërëm la.
Mais maa ngi kontaan si yéen. Waaw, di bëgg Lamine, di ko féliciter quoi, parce que bu mu duggee si làmb yàggul, mais gis neen jéego bu mu si def ak buzz.
Macha Allah.
Buzz su la waxee woo naa ko téléphone laaj ko si ay mbir, parce que noonu la, doo ñëw rek dugg si dara ak doole, da nga siy dugg ak xel, surtout soo amee expérience bi. Maa ngi nuyu waa Parcelle 1 ba 26, ah, di féliciter suñu ASC bi guy gi, même si guy gi, même si suñuy concurrent lañ, wax ñoom, ah, wax ñoom góor dañuy mbëkkante. Voilà, di leen féliciter si départemental bi ñu jëm si phase nationale yi nekk si dem génn neen quart de finale, huitième de finale. Di féliciter Sadik Lamine Sadik, mooy ki doon sotti Moussa Dioum gàllaaj, tey moo yor équipe bi boot leen. Voilà, ñu ngi leen di béggee ñoom ñëpp, di béggee président bi Go Faye, ñoom Mef Demba Soirée, ah, waa mouvement réaction yëpp maa ngi leen di nuyu. Su ma tëggatee làmb da ngay gis benn ay supporteru Prince.
Yow loolu daal promoteur du nga supporter.
Waa mouvement réaction yëpp dañuy ñëw takk seeni écharpe orange bleu dooleel ma.
Fan si club Prince.
Non, mouvement réaction membre laa si. Ñoom ñëpp dañ may boot laa la yi ñëw si làmb yi incha Allah, parce que làmb loolu la laaj.
Merci, jërëjëf.
Jaajëf.